Ko bu ñu ko waxee wala bu ñu ko gisee, administration bi yëpp lay laal. Est-ce que du gën a dëgëral wala est-ce que du gën a jox li nga xamante ne moom mooy doole manque de rigueur bi nga xam ni amaana nemmeeku woon nañ ko ci ay at yi ñu génn?
Xëy na Khalifa, xëy xëy soppi benn constitution bu nekk ci am réew, ça fait des années, dina xaw a jafe lool. Te jamono ji ñuy taxawal boobu les constitution, ñu tenir compte ci croyance yi nga xam ni moom moo dominé woon, même bu nekkul woon majorité, mais moo dominé woon. Donc ci autorités yi la desoon pour ñu koy alterner ndànk-ndànk. Mais est-ce que am nañu indépendance pour alterner programmation yooyu tënku ci suñu ay institutions, wala suñu constitution du moins, ba mën a soppi yenn yenn ci ay fêtes? Au contraire, dañ ko yokk, dañ ko yokk, parce que bu ñu méngatlee ci suñu constitution ni ñu ko sampe woon, ci fête yu ëpp du woon fête yu concerné croyance su majorité population bu Sénégal. Alors majorité croyance bu Sénégal dañu demandé ñoom itam ci seen i ay bis ñu tenir ci compte pour jagleel leen ci fête. Mel ni Màggalu Tuba, mel ni Gàmmu Tiwaawan, et c'est très normal. Dans ce cas kon jour fête yi dafay yokk, mel ni lendemain Korité aussi, mel ni lendemain Tabaski aussi, mel ni lendemain Tamxarit. Yooyu yëpp du woon fête. Ashura du woon fête, lendemain Korité du woon fête. Sénégalais bi moo ko confisqué boppam. C'est vrai que xel nangu na ko bu ñu accepter saxtel yenn bisu fête yi ci croyance minoritaire bi nekk Sénégal. Donc mën nañu accepter majoritaire bi aussi nangu ay bisu fête. Ndàmbale boo ko dajalee day nekk ay bis yu takku. Nga yokkaat ci yeneen fêtes yi nga xam ni ay fin d'année, fête 4 avril et cetera, donc dina la lekkal presque un mois. Nga yokkaat ci 3 mois de vacances. Bu ñu waxee vacances, dañu naan du ay fête, bien sûr. Parce que boo xoolee pratiquement xaajub administration bu Sénégal, jàngalekat yi ay fonctionnaires lañ.
Bien sûr.
Ñi ñuy jàngal, ci peuple bi la ñu bokk. Ñooñu dañuy am 3 mois yi ñuy dem noppalu ci, nekk ci yeneen activité. Mais loolu fonction bu doxul la. Parce que loolu éducation bi tabax ëllëg moom mooy taxaw. Ñu joxaat leen 3 mois yoo xam ne dañuy noppalu. Un mois yi ñuy tëjee école, waajtaayu examen yi. Un mois yi ñu soog a ubbee école. Plus 3 mois de vacances, ça fait 5 mois. Cinq boo ko génnee ci 12, 7 mois ci des. Nga génne ci un mois boo xam ne ay fête lay tàmbale. Donc 6 mois la ñuy liggéey ci sur 12 mois.
Si.
Léegi 6 mois la ñuy liggéey sur 12 mois, nga comptabiliser waat ci 6 mois yooyu ñaata heure la ñuy liggéey. Ñaata nit mu ñooy liggéey 8 heures de temps? Bariwul. Alors moment boobu noonu ci secteur bi nga xam ne moo gën a dee, muy ñi nga xam ne dañuy liggéey, ñu leen di yant du ñu yenneeku, di leen teg du ñu teggi, di leen waxtu du ñu tontu. Ñooñu dañuy liggéey 20 heures de temps. Alors li ñu am ci bénéfice yi nga xam moom lañ jagleel wala xaalis bi ñu jagleel masse salariale dëkk bi, pratiquement matul sax 5 %.
Mooy gën a néew.
Ñu gën a sonn, ñu gën a dee, ñu ëpp temps bi ñuy liggéey. Réew boobu fan lay développé? Mënul nekk. Alors je donne un exemple. Boo demee ci secteur tertiaire, muy ñi nga xam ñu occupé 70 % ci koom-koomu Sénégal, te 30 % ci population bi dong ñoo ciy bénéficié wu. Seen lépp a ngay dox. Parce que toll nañu ci développement foo xamante ni bi ak technologie bi lépp a ngi dox. Boo soxlaa internet da nga koy am, boo bëggee woote da ngay woote. Donc amul problème bu leen tënk ci seen lépp yi dox. Donc amul problème. Mais yow mi nga xamante ni bii nag yow yaa nekk 70 % ci population bi, doon le grand consommateur, alors que li ngay am ci koom-koomu réew mi weesuwul 30 %. Yow la ñuy jaay, ñoom ñu tëddi nelaw, paramètre seeni ay machine, yow yaay jëndaat li ñuy jaay, ñuy lekk sa benn 25 francs bi nga dese. Boo xëyee di nga woote téléphone, boo xëyee di nga jëfandikoo connexion internet, boo xëyee di nga dem boutique ba. Tey amul benn changement ci li ñu doon jënd ci connexion internet, donte nit ñi liggéeyuñu, dañuy consommer même li ñu doon consommer. Parce que ku demul ci sa bureau pour connecter wifi, yaa ngi dem ci sa ay données mobiles. Du pour liggéey, pour connecter, parce que tàmm nga ko. Waaw, dafa am yu ñu dominer yoo xamante ni bii dina xaw a jafe lool pour ñu développer le Sénégal. Boo demee ci secteur secondaire, mooy bi ma la wax di ñaareelu pàcc gi nga xamante ni moom moo yenu koom-koomu Sénégal, peut-être xëy na 40 % di ci lalu ci wàllu koom-koomu Sénégal. Ñu bëri demuñu fet, dañoo liggéey. Mais muy industrie yi yu mag yi di jël ay main d'œuvre, Mais tey bu fekkee ñoom liggéey nañu, maanaam joxuñu fête bi considération. Mais ñen ñoo fay liggéey? Le bas peuple.
Oui.
Bi nga xam ni buñ ko waree liggéeyloo 8 heures de temps, moom dañu koy liggéeyloo bon, 12 heures de temps.
12 heures de temps.
Mais li ma ci gën a wax dëgg Yàlla jaaxal tey, dafa am benn tool bu ma waroon dem def fa benn reportage. Tool boo xam ne ci agro business lay yëngatu, di employé ay nit yu fay liggéey, doon ay journalier, war a liggéey di fayeeku. Nga xam dañuy wàcc teg teg gi, dañuy wàcc ñu fay leen. Mais kilifay tool bi dañ ma wax ni: "Monsieur Diop, ñu ngi lay ñaan ba semaine prochaine, boo amee temps nga soog a ñëw pour xool tool bi ni ñuy développé ak yu mel noonu." Pourquoi? Mun ma liggéeykat yi, ñun ma liggéeykat yi duñ ñëw. Liggéeykat yi mu ñooy ñan? Mooy jigéen yi xëy di daani seen doole pour am 3000 francs wala 2500 bi ñu dem yóbbu seen kër dépense.
Yéeme na.
Kii dund au quotidien. Nga xam ne yow da ngay teg teg gi, da ngay xëy ñu fay la 2500, nga jënd ceeb ak diw jox sa njaboot ñu lekk. Yow nga xëy ni da ngay feetu.
C'est paradoxal.
C'est du jamais vu. C'est-à-dire man xawma lan moo ñu dal. Gis nga tayel gi may wax, Xalifa, c'est général. Tayel gi daf ñu dominer ñun ñëpp. Yow da ngay dem di witti soble ak di witti tomate, boo noppee ñu fay la. Ñu lay jooytul coono bi nga xam moom ngay sonn, ñu lay jooytul heure de travail yu metti yi ngay jànkuwanteel, ñu lay jooytul souffrance bi ngay souffrir toujours, bëgg mu teggeeku. Mais malgré tout dañ naan la demal liggéey, parce que iñaane wuñu lu ñuy fortaatu. Loolu moo tax d'ailleurs li tax ma choisir tool boobu noonu. Parce que dafa am ay soi-disant promoteurs, ay vautours des terres yu bëgg a dem nangu seen suuf. D'ailleurs jël nañu xaaju tool ba.
Jël nañ.
Ma ni donte woon ne jigéen ñi dañu fay liggéey di sonn, donte woon ne xale yi dañu fay liggéey di sonn, mais moo tane benn ku jigéen nguur ñëw nangu tool ba def ko ay parcelles, parce que bu boobaa moom daf koy jaay def ci poche am. Donc tool bee nekk fa, donte ñu fay liggéey dañ ciy fortaatu as tuut, moo gën ñu jox ko kenn mu bénéficier woo ko. Pour man demoon defi reportage ci côté boobu, xool injustice gi am ci Sénégal ak politicien vampire suuf yi. Ñu ni ma liggéeykat yi du ñu liggéey si. Xam nga, ça aussi ça pose problème.
C'est dommage.
Loolu itam état bi mun, même bu état bi dindi woon yooyu fête yooyu sax, du tee fête yi nekk fi, parce que nit ñi ñooy gàttanul fête yi seen bopp.
Tàmm nañ ko
dem tool feetu.
Moo yem ñëpp.
Dem witti tomate ak feetu. Dem ñu fay la 2000 francs pour nga ñëw dundal ci sa njaboot ak feetu. Waaye léegi boo feetoo, sa njaboot nu ñuy lekk?
Waaw.
Ah, kon li ñu woon lekk bërki démb ak bërkaati démb, moom nga wàññi woon ba sakkanul pour dajale ci tey boo liggéeyewul lu ñu lekk.
Oh.
C'est un problème, Khalifa, c'est grave.
C'est compliqué.
Yéeme na.
Malheureusement.
Malgré El Hadj Mansour, fête yi ni ñu baree trop, dina nekk loo xam ne dafay lompañ.